Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, ginnaaw 7 fan ba coolu jollee ci mim réew di Sénégal, léegi werante bi moo ñaata faat. Bu dee nguur gi day wax 16, Walf Quotidien ne waa Pastef ak waa Amnesty International wedd nañu loolu le. Nguurug Sénégal wax ni manifestation yi ci amoon, li ci faatu matul 20. Waa Pastef ne 26 lan di 26 ci ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, da leen a faat, te ñi leen faat war nañ ko lijjanti, def ay enquête. Amnesty International ne 23 ci leen toll ci ñooñu ñàkk seen bakkan ci fitna yi tàmbali woon ci alxamis ji ñu weesu. Ginnaaw semaine, xayma bi ci wàññi néew yi ci la waa Pastef toll. Waa Amnesty liñ bëgg mooy mbir mi leer, ñu def enquête, nervi yi ñuy tudd fii ci réew di Sénégal te leen i layel nervi yooyu le, ñu xam ñoo ñooy ñan. Ci yéenekaay bi di Walf Quotidien, ñu ne ñi ngay xare jëm ci chiffre ya, ci xayma ci ñaata faatu, waaye li faatu ëpp na 20. Loolu la Amnesty ak waa Pastef yi wax. Ginnaaw seen ndaje min doon séq ak taskatu xabaar yi, ñoom El Hadji Malick Ndiaye na ministre de l'Intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome moom dafa war a démissionner, dem yoonam, ndaxte ni mu liggéeyee ak takku deru karange gi, mbiri cuune da cee bari. Ci yéenekaay bi di Yor Yor, waa Pastef yi ne dëgg gi gay mooy li faatu mat na 26. Am na ci ñoo xam ne sax ràññeewul leen, xàmmeewul leen, toll ci ñeent. Ñu ne président Macky Sall dafa war a dem yoonam, ndaxte ku mënul baaw lu yàq yow a, ndax li fi yàqu yëpp mooma. Sunu der yàqu na, adduna bi yëpp ñu ngi siñ fang ŋàbb mim réew di Sénégal, te loolu mënoon na ñàkk. Waaye nag kii mënul te bawul moom képp la di président Macky Sall mi war a bàyyi ministre de l'Intérieur bii di ab Antoine Diome. Waa Pastef fi ne ñoom buñ bàyyiwul duñ bàyyi, garsa garsa gi kay day wéy rek. Teg ci lanoo naqarlu mooy Ousmane Sonko mi nekk ci prison jamono yi ca cité kër góor gi, ndaxte ba mu jugee sa Ziguinchor ak tey jii mu ngi ne ñu ràpp tëj, ba tey jii mënta génn, moom kookule di Ousmane Sonko, te loolu jaadul. Te waa Pastef yi nee na barricade ga am ca këram ak barrière yan fa teg nanu ko dindi ngir mu mën a doxi soxlaam. Ousmane Sonko nag nan lay def ba génn ci? Yéeni kaay bi di La Tribune ne ñaar moo am, mooy ñu waxtaanee ko ba juboo, bañ a réeroo ci lenn, ba Ousmane Sonko mball mi mu ne mu génn ci. Yéeni kaay des médias bi ne appel bi Ndeye Khady Ndiaye def ak Adji Sarr arrangé wul kii di Ousmane Sonko, moo tax waa Pastef yi woo ñëpp ci ndaje waa F24 yi. Ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien, waa F24 yi seen ndaje moomi le, yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne préfet daka aye, nee na réew mi ak fi mu toll ci dëj ak suuli néew ci leen toll, waaye toll ñu ci génn ci mbedd mi di amal ay yëngu-yëngu. Waaye ci Le Quotidien, waa F24 xotti nañu tare dëggate arrêté bu préfet. Nee nañ samedi incha Allah ci VDN bi na ñëpp génn ngir ñu defante nguurug Sénégal. Noonu sax lañ ko waxee ci yéenekaay bi di La Turbine. Nee nañ san bi jox nañu rendez-vous askanu yëpp ci mbedd mi ngir ñu naqarlu li xew ci mim réew di Sénégal. Moo taxoon Bougane Gueye Dany dem ca diwaanu Touba Mbacké, daje ak xalif général des Mourides. Moom Bougane Gueye Dany di topp tànk wala muy tibb tànk kii di président Macky Sall, ndaxte Macky Sall lépp loo xam ne wàqi na ko, Bougane ma ngay suul. Daje na ak xalif général des Mourides, moom Bougane Gueye Dany, ci yéenekaay bi di La Turbine. Nee na bu jugee ca loolu le dina dem ca Tivaouane, teg ci dem ca Ndiassane ngir jébaane di président Macky Sall li ñuy ruumandaat ci réew mi naan dañuy randal élection présidentielle 2024 yi. Bougane nee na àndu ci. Le 25 février 2024 ca la tànk di banku wala muy tàll ci mim réew di Sénégal, élection moom day am. Moo tax mu dóor ay carton rouge kii di président Macky Sall ngir mu dem yoonam. Bougane Gueye Dany ne ay weer des ci élection yi, lan lañuy waxtaane ak di ko dialogué, moo tax demul ca dialogue ba. Bougane ne solution bi kay ngir dakkal fitna gi ci réew mi, loolu nekkul ci loxoy kenn ku dul kii di président Macky Sall, ndaxte nag moom moo yor cëggal guyam. Bu bëggee jàmm rek jàmm am. Jàmm jooju sax moo tax kii di président Macky Sall woote lii di ab dialogue. Dialogue boobu le, yéenekaay bi di Enquête ne dialogue njëkkante la, ndaxte nag li jëm ci wàllu juróom-ñeenti commission yi war a amal seen liggéey ci dialogue bi, tey jii lañu koy door. Moom njiitu réew président Macky Sall, ginnaaw dialogue boobu le dina janoo ak askan wi, fas yéene wax ak ñoom. Moom kooku le di président Macky Sall, li jëm ci dialogue boobu le nag ak njëkkante gaawantu bi la ko indi. Enquête ne mooy laal gi nar a laalaat loi électorale bi ci jëm ci élection le 25 février atum 2024. Élection yooyu le sax, kii di Emmanuel Macron bu sañoon kii di président Macky Sall du ci bokk. Ci yéenekaay bi di Walf Quotidien, kii di Emmanuel Macron woo na téléphone kii di président Macky Sall. Ci xët mu njëkk bu Walf Quotidien, ca ñaareelu xët ba ñu yaakal ko, Emmanuel Macron li mu bëgg mooy kii di président Macky Sall bañ a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm atum 2024. Ñaari mandat yi mu jot a am doy na sëkk, te liñ bëgg mooy kii di président Macky Sall, bu dee kii di président Macky Sall demul ca élection yooyu le, mu génn ci buntu bu mag. Na mu cay génnee mooy bu bokkul ca yooyu le élection, Macron ne dinañ lijjantil kii di président Macky Sall ginnaaw Sénégal mu mën a doon njiit ci leneen ci àddina bi. Kon réewum France lañ bëgg mooy président Macky Sall bañ a samp ndëndam ci ñetteelu yoon. Moom président Macky Sall nag bañ ku wañ loxoom. Yéene kaay bi di Réew mi Quotidien ne démb ba muy daje ak kilifay liggéeykat yi nekkee fii ci réew di Sénégal, moom jaati gi, moom président Macky Sall wax na ak ñoom, dalal seen xel, wax ci jàmmug réew mi, waaye tam wax ci ñetteelu mandat, ne bis bu jotee dina ci wax. Ay waxante nag.
Amoon ci Assemblée nationale ci diggante kii di président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop ak Abbas Fall, député bu Pastef. Yéene kaay bi di L'Info ne Assemblée nationale démb kàddu yi suufe woon na loolu, benn teggin ameewu ko woon. La naqadi Abbas Fall bu Pastef mooy lan? Mooy day wax ay waxam, kii di président Assemblée nationale ne du ko déglu. Moo tax Abbas Fall bu Pastef yëngal Assemblée nationale, déconné ci seen kaw.